Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayyidina Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen gërëm ci déglu bi, di ñaan Yàlla it mu defal nu ak dégg ak jariñ. Xare Badar moom di lu am solo ci diine islam, ndax mën nañ ni mooy première guerre bi nga xam ni moo xaajale diggante jullit buñ daan bundu xataal di ko woyofal ak jullit bu am kattan, bu am respect ci adduna bi. Moo tax ñu koy tuddee al maaraka al fasila. Xam ngeen ni xaswatu Zil Usayra, yonente bi ci la yónnee woon ay nit di ngir ñu dogale ji jëgg bu jóge Xuraysh jëmoon Saam. Yónni wut sax ay nit, moom ci jëmmi boppam moo demoon, ñu di leen dogale ji, moo àndoon ak lu mat 150 ci ay nit. Ba ñu demee ba ca béréb ba ñuy wax Zil Usayra, ñu fekk ni jëgg boobu jàll na. Jëgg boobu nag, bi mu demee ba jóge Saam dëpp war a ñibbi Màkka, moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon fugluwaat. Bi nga xamante ni jëgg boobu jóge nañu Saam jëm Màkka, yonente bi dafa yónni Talha Ibnu Ubaydillah ak Saïd Ibnu Zayd, ne leen dem leen ci wetu càmmoñ gi taxaw foofee ngir leerlul ma mbirum jëgg boobu. Ñoom ñooñi ñu dem ba ca béréb ba ñuy wax Alxawra, ñu toog fa ab diir ba Abu Sufyaan romb leen fa ànd ak jëgg bi, ñu daal di gaaw dellu Madina, daal di wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko Abu Sufyaan romb na fi ba mi ngi dem. Boobu mi ngi jaar ci yoon wi jëm Badar, te yoon wi jëm Badar aw xur la wu nekk foofu digganteem ak Madina war naa mat 100 kilomètre ak 60. Léegi Abu Sufyaan mi ngi romb noonu jëm Badar, war a jaar noonu pour dem Makka. Te booba jëgg bi ñu ngi yanu koom yu mag, koom yu Makka yu bare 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 lañ yanu, ndax junniy gileem yu ñu sëf ba mu diis ak i alal yoo xam ne buñ ko nattalee du manqué mukk 50,000 dinaar ci wurus, ci li nga xamante ne moom la gileem yooyu sëf, ànd ak lu mat 40 nit ñu koy garde. Ndax boobu jafe-jafe yu bari tax na naka jëkk noonu lañ daan doxe. Waa Màkka gépp ñooy dajale seen alal jox ku leen doy, mu ànd ak ay gileem di dem di wuti marchandise Saam, waaye nag dañuy wutaale it ay nit ñoo xam ni ñooy garde marchandise yooyu. Kon jëgg bi lu mat 40 nit lañ ko boole lam ñu di ko wattu. Mel ni loolu buñ demoon ba jullit yi dogale ko ba jot ci, donte le du mën a fay lañ bàyyi ca seeni alal ca Màkka yëpp, dana doon lu am solo ci ñoom loo xamante ni daal dina fàtte ab bunt. Loolu moo waral yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax waa Madina, wax jullit yi leen jëggub Quraysh nag nii, te lu ëpp ci seeni alal ñoom waa Màkka ma nga ca, ma bëgg ngeen jóg dem dogale ji ko, ndax léegi Yàlla mën na leen ko may ndolleen. Waaye nag taxul mu forcé kenn ci génn, daf leen ko wax bàyyi mbir mi ci seen xaymamteef, bu ko defee kenn ku ne nu mu ci amee xaymamteef rek mën a jóge noonu, ngir yaakaarutoon mukk ni xare bu toll nii dana am. Li ngi yaakaaroon rek ni ab jëgg buñ war a dogale ji, te jëgg boobu 40 nit ñoo koy garde ngir lijjanti naa ay xibaaram ba xam ne mu demee dëgg dëgg dëgg. Moo tax forcé wutoon kenn ci génn, daf ko bàyyi ci seen i cobar rek leeral leen ko noonu. Loolu moo waral ñu ëpp ci saxaaba yi des Madina demuñu, ngir jortu ni dem gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di dem du weesu ni saraya yee ñu weesu daan demee rek, mooy lu ci ëpp daana yabal ab armo mu dem doon tëru ab jëgg bu fa romb, far day dikkaat rek ni jàll nañu wala benn xeex daal du ci am. Ñu jàpp ni lii it noonu rek lay demee, moo tax ñu ëpp ci ñoom génn yoon. Loolu it tax na yeddul kenn ci ñàkk gi ñàkk dem, kenn ku demut it kenn yedduñ kenn ci ñàkk gi ñàkk dem daal, ngir doonutoon programme boo xamante ni force da ci am. Noonu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waajee ngir jóg jëm ci loolu yi, ànd ak 313 nit.
Am na ci riwaayaat yi ñu ne 314, am ñu ne 315. Xam naa daal ci dig-digal yooyu. Am na ci lu mat 82 wala 83 ci muhaajiroon yi, am 61 ci ñu bokk ci giirug Aws, am 170 ñu bokk ci giirug Xasraj. Waaye nag taxut sax nag génn gi ñu jàppe ko nañu ko war a jàppe dëgg-dëgg. Waajtaay wa ca warit waajaluñu ko, ndax bi ñuy dem ñaari fas rek la ñu àndal. Wenn fas wi Zubayr ibn al-Awwam moo ko war, li ci des Miqdaad ibn al-Aswad al-Kanadi moo ko war. Nga xam ne ñaari fas képp moom la ñu yor ci bi ñuy génn. Ak it 70 gileem yoo xam ni ñaari nit ak ñett ñoo koy awante, ñaari nit ak ñett ñooy awante gileem bu kii waree ba sonn, bu kii doxee ba sonn war, ki waroon wàcc dox, ñu topp seen ginnaaw. Noonu dañu ko doon doxale. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak Ali ibn Abi Talib ak Marsad ibn Abi Marsad ñoo bokkoon genn gileem gu ñu doon awante. Waaye dañoo dem ba ci digg bi sax ñu ne ko yow yonente bi Yàlla bi, te ngaa war te nun nu dox topp ci sa ginnaaw. Waaye yonente bi ni leen déedéet, ndax ëpp leen ma kàttan te gënu leen ma bëggub yoon. Noonu yonente bi bàyyi ca Madina Abdullahi Ibnu Ummi Maktum mu war a yor dëkk ba, war a jiite julli ga, nga xam ne ñaar yëpp moom la ko sant. Bi mu demee ba tollu ca fa ñuy wax Ar-Rawha la yabal ku ñuy wax Aba Lubaba Ibnu Abdul Munzir ni ko mu dellu tëye dëkk ba, nga xam ne moom la mujj dénk dëkk ba, te Abdullahi Ibnu Ummi Maktum yam rek ci mbirum jiite julli gi. Yonente bi mu ne see arme bi mi ngi jël drapeau bi nga xam ni mooy guider arme bépp, jox ko Mus'ab Ibnu Umayr al-Qurashi, mu doon drapeau bu weex nga xam ni moom mooy guider mboolem arme bi. Daal di xaajaat mbooloo mi def leen ñaari quartier. Benn quartier bi mooy quartier muhaajiroon yi, drapeau bu mu jox ko Ali ibn Abi Talib, ñu daan ko wooye al-Huqab. Benn quartier bi ñu di ko wooye quartier Lansaar, mu jox drapeau ba Saad ibn Muaz. Ñaari drapeau yooyu moom drapeau yu ñuul lañu. Léegi xam ngeen ni ab armo naka jekk dañ ko daan séddale juróomi cër, moo waral ñu di ko wooyee ci arab alxamis. Ab alxamis saa boo ko déggee rek ab armo lañ ci jublu. Armo dañ ko daan xaaj juróomi xaaj, wutal ko li ñuy wax muxaddima te mooy ñu nekk ci kanam, wutal ko lu ñuy wax mu axira te mooy mbooloo mu nekk ci ginnaaw, wutal ko lu ñuy wax maymana te mooy mbooloo mu nekk ci wetu ndijoor, wutal ko lu ñuy wax maysara te mooy mbooloo mu nekk ci wetu càmmoñ, ak alqalbu muy ñi nekk ci digg bi. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la séddale armo bi. Ci wetu maymana mu teg ci Az-Zubayr ibn al-Awwam, ci wetu càmmoñ bi mu teg ci Miqdaad ibn Amr. Ñoom ñaar rek nag ñooy ñaari faris yi ci yor aw ay fas ci armo bi. Def ca mujj ga Xays ibnu Abi Sa'sa'a. Léegi nag moom jëmmi yonent bi ci boppam nag mu doon général bi jiite arme bépp. Noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doxe ci arme boobu yi nga xam ni waajaluñu ko, daal di génn jaar ci yoon wu mag wi jëm Makka ba àgg fa ñuy wax Ar-Rawha. Am fa àggee am fa diir jóge fa, daal di bàyyi yoonu Makka ci wetu càmmoñam, daal di jàdd ci wetu ndijoor ci fu ñuy wax An-Naasiya, daal di jëm Badar nag. Bi mu sooboo mbedd mu ñuy wax An-Naasiya ba jéggi aw xur wu ñuy wax Raxqaan ci diggante An-Naasiya ak diggante As-Safra, mu jaar ci benn xur daal di dem ba jege As-Safra. Foofee ca xur woowu ñuy wax As-Safra fa la yónnee ku ñuy wax Basbas ibnu Amr al-Juhani ak Adi ibnu Abi Zaxba al-Juhani, mu yabal leen Badar ne leen bu ngeen demee ngeen gëstul ma xibaar ya ba xam lu ngeen di xam ci jëggub Abi Sufyaan boobu. Waaye fekk ne Abu Sufyaan te moo doon responsable lu jëgg bi, Dafa doon ku bari ak moytu ak ku wattandiku, ndax xamoon na ne yoonu Màkka dafa fees dell ak danger. Moo tax fu mu toll mi ngi yónnee moom itam di làmbu ay xibaar ba xam yoon wi mbaa amul problème fii, mbaa kenn nekk fi, di gëstu moom itam di lijjanti ay mbiram. Kum dajee it laaj la ndax gisoo fi benn jafe-jafe. Ci biir loolu yi muy laaj nag, ci la demee bañ ko xamal ko ne ko Muhammad ànd na ak i saxaabaam bañ génn di la dogale si sa jëg bii la ñuy dogale si. Bi mu déggee loolu nag la daal di luyee ku ñuy wax Damdam ibn Amr al-Xifaari yi, yónni ko Makka ngir mu dem sàkku ji ak wàllu ca waa Quraysh ngir ñu ñëw aar si seen jëgg boobu yi bala ko Muhammad nangu ak saxaaba yi ak ñi mu àndal. Damdam daal di génn jóg jóg bu gaaw ba àgg Makka. Mu demee daal di yooxu ci biir xuru Makka, yooxu ca kaw, taxaw ci kaw gileem gi, daal di njoof ba kanam, daal di wëlbati raxla gi, xotti mbubbam. Arab yi dañ daan def bu ñu bëggee wax lu garaaw a garaaw da leen di jaral wut dara njoof seen bakkan ba xaw ca dagg tuuti, xottite seen mbubb, seen raxla yi ñu wëlbati ko dëpp ko, daal di woote ca kaw ni yéen waa Quraysh, seen alal yi Abu Sufyaan yoroon Muhammad ma ngi koy dogale moo fi saxaabaam, yaakaar naa bu ngeen demee du ngeen leen fa fekk, gaaw leen wàllu jóg. Mu ko waxee ci kaw nag waa Quraysh daal di jóg ñoom ñëpp waajtaay wu gaaw. Daal di nag Muhammad moom ñu mu àndal daal dañoo jàpp ni suñ jëgg bi day mel ni jëggu Amr ibn al-Hadrami ba, daal ni déedéet dana xam yëpp demee noonu. Daal di jóg, waa Quraysh gépp jógandoo, ñaari nit rek nekk foofu ñoo fa nekk ca Màkka, kenn kii benn nga génn wala nga wut ku taxaw sa place génnal, waaye kenn desul. Ba ci ñi nekk ci tegu Màkka sax dañoo sàkku ci ñoom ak wàllu ñu ñëw ànd si ak ñoom. Kenn desut ci kilifay Quraysh yi ku dul Abu Lahab, te Abu Lahab dafa am ku ko ameeloon bor, mu fab ko ki ko ameel bor teg ko place am, kooku demal ko, waaye ñëpp dem. Benn giir ci giiri Quraysh desut ba mu des Bani Adi. Bani Adi daal ñoom ñooy ñi nga xam ne kenn ci ñoom génnut dem Badar, waaye ñu des ñëpp dem. Bu ñu dajaloo gis nañ ni armo bi war naa mat 1300 ci ay nit ci njëlbéen gi. Am nañ ci ay fas lu mat 100 fas, am nañ ci ay mbubbi koŋ lu mat 600, ay gileem yu bare bare yoo xam ne kenn xamut leen ba nu mu toll. Léegi Abu Jahlin moo doon général bi jiite arme boobu, Abu Jahl ibnu Hisam. Ñi nga xam ne ñoo yoroon wàllu dund ba di leen dundal 9 nit lañ ñu bokk ci ashraafi Quraysh. Danañ def bis bu set danañ rey 9 gileem mbaa ñu rey 10 gileem. Bu ñu reyee tey 9 gileem, bu ëllëgee ñu rey 10 gileem. Ci noonu yi lañ nekkoon ci wàllu dund bi. Waaye bi ñu waajee ba dem des ci, am na benn problème bu posé, muy seen diggante giir ga ñuy wax Bani Bakar. Dafa amoon ay mbañante yu yàgg yàgg ak xeexoo yu am seen diggante. Ñoo xalaat ne ah waaw, ñun bu nu waajandoo ñun ñëpp jóge Màkka dem te Bani Bakar ñu ngi ci suñ ginnaaw, ndax du bu ñu nu doxee ginnaaw danañ nekk ci diggante ñaari sawara, ndax Muhammad mi ngi ci suñ kanam di sunub noon, Bani Bakar sunub noon lañ ci ñu ngi ci suñ ginnaaw, nekk diggante ñaari sawara. Loolu problème, loolu def na leen problème ba ñu nattable. Waaye Iblis feeñu leen ñu yor melow ku ñuy wax Suraaxat, doonoon sangu Bani Bakar, feeñu leen ni leen loolu maa ko garanti, kenn du leen bàyyi ko gannaaw, maanaam dara du leen bàyyi ko gannaaw lu leen naqari. Loolu moom féete naa leen ci côté boobu, seen xel dal ci loolu. Ñu daal di jóg nag, daal di génn ñoom ñëpp nag, comme ni ko Yàlla waxee, bataran wa ri'aa annaasi wa yasudduuna an sabilillah, jóg ngir sékkére ak ngistal ak di tere yoonu Yàlla. Ñu daal di jóg jóg bu gaaw jëm wàllu càmmoñ ci jëm Badar. Ñu ngi soobu bi ñuy dem, ñu ngi jaar ci yoonu xuru Asfa, jaar fa ñuy wax Qadit, jaar al Juhfa. Bañ tollee foofu ci Juhfa lañ daje beneen leetar bu bàyyeekoo ci Abu Sufyaan, mu di leen wax ni leen da ngeen a gënoon ngir aar si seeni alal ak seen jëgg ak seeni gaay, waaye Yàlla musal na ko man ngeen a dëpp. Ndax fekk na weesu na fa ko yonente bi waroon a mën a dogale ba noppi, daal leen di bind leetar bi dajeeg ñoom ci foofu ñu wax al Juhfa. Abu Sufyaan ana nan la ñawee ak nan la muuse ba jëgg bi rëcc yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Sufyaan bi muy dox mi ngi jaaroon ci yoon wu mag wi nga xam ne moo romb Badar jëm Màkka, waaye moytu gi mu doon moytu ak gëstu gi mu doon gëstu Dafa dem, bi mu demee ba jub Badar, dafa jiitu ji jëgg, ñu nekk ci ginnaaw, mu jiitu dox ci seen kanam. Bi muy dox dajee ku ñu wax Majdi Ibnu Amr, daal koy laaj ne ko arma Muhammad bi may dégg xamoo ci ñoom dara, ndax déggoo ci ñoom dara? Kooku ne ko déedéet, fii de gisuma fi dara lu may tiit, waaye nag gis naa ñaari gaay, ñaari gawar yoo xam ne ñaari ñu war ay gileem ñëw ba ci tund wi ñu yësal fi wàcc naan ci seen bidon daal di waraat delloo. Loolu daal gis naa ko. Abu Sufyaan daal di gaaw dem ba ci tund moom mu xool fa ñu yësaloon, gis fa neefere gileem, mu jël ko. Ba mu ko tojee gis ci ay saalitaan rab, mu ne lii de gileem Madina la. Kon xalaat yu set si yu saw yooyu lañ doon def pour di moytu. Ba mu ne lii gileem Madina la, daal di dëpp. Ba mu demee dañuy jégg gawar ba daal di wiire yoon wa ba jaaratuñ yoon ba daal, loolu moo ko musal. Daal di wiire yoon bi dañ jaar nen dem mel ni lu jëm sow jëm ci tefesu géej. Kon foofu la jaar ba mucc moom jëgg boobu moom Abu Sufyaan ci ak ñawam. Daal di nag yónnee leetar boobu mu yónnee waa Màkka, mu dajee ñoom ci Juhfa ni leen li ngeen doon moytu ak di aar seeni alal, Yàlla musal na ko, mën ngeen a dëpp. Waaye bi leetar bi àggee, waa Màkka jot leetar bi jàng, daal ni kon nañ dëpp ndax leen taxoon a jóg lijjanti ko na. Waaye Abu Jahlin ak xanaa dogalub Yàlla rek, Abu Jahlin ak réem ak dogalub Yàlla bu agsi, daal ni leen déedéet, duñ dëpp, fokk ñu àgg ba Badar. Bu ñu àggee ba Badar am fa 3 fan, rey fa ay gileem, lekk fa ay ñam, naan fa sàngara, jigéen ñi tëggal nu, arab yëpp dégg nu, dégg dox yi ñu dox ak mbooloo mi ñu àndal, dinañ continuer diñu wag ba faaw, waaye dëpp moom gis ko def. Abu Jahl moo génne xalaat bi ni xalaatuñu dëpp, dañuy dem ba Badar ñu def la. Bi mu waxee loolu am na ku ñuy wax Axnas Ibnu Shariq, moom seenu àndandoo la woon boo xam ne dañ koo woowoon ak wàllu rek mu ñëw di leen jàppale, moo doon kilifa Bani Zahra. Axnas Ibnu Shariq moom da leen ne man de li ma gis mooy ñu dellu, waaye ba mu joxee ndigalul dellu ñu gàntal ko, mooy lam digle, mu daal di ànd ak giiram te boobu matoon na 300 daal di ñun ñu ngi dëpp, ndax bañ leen di ànd, ba ñuy ànd seeg yéen it nag dañ doon ñëw ngir dimbali leen ci jëgg bu ñu war a nangu, waaye gannaaw mucc na rek ñun duñ fi demati léegi ndax amuñ jot kooku, daal di dëpp. Kookee bi xare bi amee ba rey gu metti googu am ci ba kilifa Quraysh yëpp dee ci, Bani Zahra fa lañ doxee fonk ko fonk ba fonkel gu ëpp gañ ko fonkoon ngir xalaat boobu yi mu leen indi. Bi werante boobu amee Banu Hashim ñu ci bari it wax Abu Jahl ni ko nag li wér mooy dañu war a dëpp, waaye mu gàntal dëgër rek, dëgër bopp, daal di ànd ak arme bi. Léegi nag ñu ngi toll ci 1000 nit ginnaaw bu Bani Zahra dëppee jëm Badar. Bañ demee ba jege Badar ci benn beeñ bu nekk ci catul xurwa, foofee lañ wàcc. Bañ wàccee foofee fekk yonente bi moom moo ki gaayam ña nga doon gaaw di gaaw lool ngir bañ jëgg bi di leen rëcc. Fu ñu romb rek danañ laaj mbiri jëgg bi, fu ñu romb laaj ba xam luñ ci xam. Ba agsi ca xur wu ñuy wax xuru Zifraan, fa lañ wàcc ñoom yonente bi moo fi saabam ci xur wu ñuy wax Zifraan, fa lañ wàcc. Foofee nag bañ fa wàccee fa lañ déggee ni waa Quraysh génn jóg nañu ngir aar si armo, ngir aar si seen alal yooyu, te mbooloo mu bare bare bari lañ. Léegi nag kon mbir mi soppiku na, ndax ni mu soppiku mooy yonente bi muy jóg ab jëgg bu yor ay alal 40 nit di ko garde, ñoom la jógoon pour gàttanu ji leen, àndoon naag lu mat 300 nit. Waaye am te lu mu dégg ñu ni waa Quraysh gépp jóg nañ te mat nañ 1000 nit ak nangam, waaj nañ seen waajtaay gépp ngir dog ngir gàttandu si leen pour di aar si seen jëgg boobu. Kon mbir mi soppiku na. Waaw, léegi kon luñ yaakaarutoon am na. Li mu amee nag ana luy pexe? Yonente bi xam na ni menn pexe amul mudul jéem a avancé, jéem a ñeme te jëfandikoo ak njàmbaar te fas yéene xeex. Loolu la gis muy pexe. Te si ku wut ni yonente bi bu leen bàyyi woon, bu bàyyi woon waa Màkka ñu wëndeelu ci xur yi nu mu leen neex, mu dëpp ngir bari googu ñu bari. Si ku wut ni kon bu boobaa ñoom seen doole dana gën a yëkkatiku, moom mii dooleem dana gën a manqué, te fañ ko tegoon danañ ko gën a wàññi. Te it bu demutoon dogale ji leen, mën naa am ñoom danañ agsi ba biir Madina, te boobaa xeex bi fa la gën a métti. Loolu lépp da ci mën a am. Léegi nag yonente bi daal di dajale saxaaba yi, ñu ne ah mbir mi de soppi ko am na ci, ndax dañoo jógoon di dogale ji ab jëgg, Waaye dégg naa waa Makka ànd nañu ñoom ñëpp, mat nañu junni nit ak nangam, yor seeni ngànnaay ñëw ngir xeex si ak ñun. Ana lu ciy pexe, luy seen xalaat? Da leen daje ñoom ñëpp laaj leen lu ciy seen xalaat. Ba mu leen laajee lu ciy seen xalaat, wax leen it ni leen Yàlla nag xamal na ma ni ma benn ci ñaari kuréel yi moom dinaa ko am, mooy kuréel bi yor marchandise mi wala kuréelu Màkk bi la nga xamante ne mbooloo lañ mu ànd di ñëw. Loolu moom Yàlla wax yéen ma ko ba ma xam ne dinaa ci am benn. Waaye lu ci seen xalaat? Ba mu leen waxee lu ci seen xalaat, am na ci xol yoo xam ne diital nañu, ragal it ni loolu buñ ci duggee du sotti. Am na sax ñu jot loolu ci seen xalaat. Li ñu gënoon a yéene daal mooy dem dëkk bee nga xamante ne moo yor alal ji daal, ñu dem occupé ko, nangu ko. Waaye nag léegi xeex bu toll nii moom léegi bàyyiwuñ ko woon xel. Daal di lay it ñu yonente bi kat bi muy woo waxuñu woon ab xeex ba tax ñu mën koo waajal. Léegi jëgg bi dañu waxoon xeex bi waajaluñ ko woon. Bi ñu génnee xalaat yooyu, Yàlla sax wàccee na ci loolu ayat alquran di leen yedd ne wa is ya'idukum allahu ihda taifatayni annaha lakum wa tawadduuna anna gayra daati shawkati takunu lakum. Mu ni Yàlla dal na leen ni benn ci ñaari kuréel yi moom yéen a koy moom, waaye nag yéen ngeen bëgg bi ci gën a jàpp daal moo leen gënal, moom ngeen gën a bëgg ca bee nga xam ne seen tedd nga ak seen kàttan ca lay feeñ. Waaye boobu kon diital jooju ñu doon def ci war a jàll Badar ngir xeexe ak ñoom moo tax Yàlla wàccee ko yedd leen yeddaange jooju. Waaye nag ñee doon kilifay mbooloo ma di Abu Bakar dafa jóg wax wax ju rafet joo xam ne wax jëpp ak ngëm la feese ak fas yéene volontaire ak topp ndigal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñu ko bëgg. Umar ibn Xattaab jóg moom itam daal di wax wax joo xam ni lam tekki lépp mooy volontaire ak topp ndigal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ni mu ko diglee. Ku ñuy wax Miqdaad ibn Amr daal di jóg ak ni yonent bi, yow yonent bi Yàlla bi, wéyal ci li la Yàlla woon, nun ñu ngi nii ànd ak yow. Giñ naa ci Yàlla ni li Banu Israil waxoon Moussa day ñun duñu la ko wax. Banu Israil dañoo waxoon Moussa ne ko izhab anta wa rabbuka fa qaatila inna haahuna qaaidun, demal yaa ak sa borom ngeen xeex, waaye ñun fii dañuy toog. Loolu la Banu Israil waxoon Moussa, waaye ñun de giñ nañ ci Yàlla ne duñu la wax loolu. Ñun liñ lay wax mooy izhab anta wa rabbuka fa qaatila inna ma'akuma muqaatilun, demal yaa ak sa borom ngeen xeex, danañu ànd ak yéen xeex, ñun loolu lañuy wax. Loolu yonte bég ci lool, bég ci lool. Mu daal ci dal ne ko giñ naa ci Yàlla mi la yónni ci ak dëgg ne boo àndoon ak ñun di dox ba fa ñuy wax barkul ximaat, te barkul ximaat ma nga nekkoon ci gën jaa sori Yaman, boo jëmoon ak ñun foofa it day danañ la topp di góorgóorlu ba ngay àgg foofu. Wax jooju nag bu ñu ko waxee loolu bégloo yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu ñaanal ko aw yiw. Waaye ñett ñoo ñuy waxagul nag ñoom ñépp ci muhaajiroon yi lañ bokk, te muhaajiroon yi ñoo gën a néew ci arme bi. Kon yonente bi bëgg naa déglu xalaat bi lansaar yi di génne ndax ñoo ëpp ci arme bi. Te it ba muy jaayanteeg ñoom ca bay'atul Aqaba dafa mel ni la ñu waxante woon mooy danañ ko dimbale ci biir Madina, waaye ndax buñ génnee Madina dana ci bokk wala du ci bokk, day mel ni loolu kon mat naa bàyyi xel. Moo tax yonente bi bi ñuy waxee ba noppi it mu ne yéen nit ñi wax leen ma seen xalaat. Bi mu ne yéen nit ñi wax leen ma seen xalaat, loolu te fekk lansaar yi la ci jublu, ki nga xamante ne moo leen jiite lansaar yi di te yor seen drapeau di Sa'd ibn Mu'az, daal ne ko yow de yonente bi dafa mel ni ñun la jubloo wax. Yonente bi ko wax, mu daal di jóg wax wax ju rafet ju fees dell akuk ngëm akuk cofeel ak waajtaayu walanteer rek, ndax dane ko ñun de dañu laa gëm, dëggal la, seere nañu it ne li nga indi mooy dëgg. Loolu it ci lañ la joxoon suñuy kóllëre ak suñuy pas-pas, ci fas la yéene déglu ak di topp seen ndigal. Kon nag wéyal ci li nga bëgg, giñ nañ ci Yàlla mi la yónnee dëgg génn, boo demoon ci kanamu géej gi xuus ko ànd ak ñun danañ ko xuus topp ci sa ginnaaw, kenn ci ñun du des. Ñun de bañu ñu nga dajeeg say noon tey, bañu nga dajeeg ñoom ëllëg, fuñ dajeeg ñoom danañu muñ, ay muñkat lañu ci xare bi, way dëggu lañu ci daje it. Te it Yàlla mën na laa woon lu seral sa xol ci ñun. Kon nag doxal ala barakatillahi. Waaye bi mu waxee wax jooju moom itam yonente bi loolu dégloo ko lool ba indil ko sax ak cawart, mu daal di sawaraat, daal ni kon nag dox leen nu dem te ngeen bég te xam ne Yàlla de dellu na ma benn ci ñaari kuréel, benn muy dëgg bi mbaa mbooloo mi. Daal ni leen wallaahi giñ naa ci Yàlla ne dafa mel ni maa ngi gis fa ñuy daanu ñoom, kenn ku ne fa ngay nërmeelu nga xam ne mooy sa daanukaay, maa ngi jàkkaarloo moom. Léegi nag Noonu lañ waxtaane biñ àndee ci ay kàddu, yonente bi daal di laxas jóge ci xuru Zixraan, daal di jaar ci mbeddum doj mu ñuy wax al asafir, daal di fay bàyyi ko dem ci dëkk bu ñuy wax ad Diya, daal di bàyyi Xanaan, te Xanaan mi ngi doon benn beñ bu mag, mu bàyyi ko ci wetu ndijoor, daal di wàcc fu jege Badar, wàcce fu jege xuru Badar woowu. Ko fi nag bañ fa taxawee ba wàcc fa, mu jóg moog Abubakar nag di xoolal boppam ba xam lan lay gis. Ba ñuy wëndeelu gis genn góorug arab. Yonent bi laaj ko ne ko waaw, loo xam ci waa Quraysh, waa Makka ak Muhammad mi ma dégg ñu ne ñoom dañu bëgg a xeex. Da ko laaj ñaari arme yëpp ngir bëgg a nëbbu, bëgg góor gi bañ a xam ci moom dara. Dañu ko Muhammad ak ñi mu àndal ak waa Quraysh, ana loo dégg ci ñoom? Damaa dégg ñoom dañoo am ay jafe-jafe. Góor gi ne ko duma leen ko wax te waxu leen ma yéen fu ngeen bàyyi ko. Wax yonent bi loolu. Yonent bi ne ko boo nu waxee nu wax la. Góor gi ne ko waaw, kon noonu lay demee. Yonent bi ne ko wax. Góor gi ne ko man de li ma dégg mooy Muhammad ci sàngam la jëm. Bu fekkee kama wax wax na dëgg nag, jamono bi ñu toll barab sàngam la war a toll. Daal di wax béréb bi yonent bi wàcc ñett. Daal di ne ko waa Quraysh dégg naa bis sàngam la ñu jëm. Bu fekkee kama wax wax na dëgg, jamono bi ñu toll barab sàngam la ñu war a toll. Te fa mu wax it mooy ñett fa waa Quraysh nekk fi armu Makka bi. Góor gi la wax. Ba mu àggalee yoon daal ni yonent bi yéen ak yéenee ñan? Yonent bi ne ko nahnu min maa'in, ñun ci ndox lañ bàyyi ko, daal dëpp daal ko yoon ginnaaw. Góor gi taxaw fee naat na waaw ndoxum lan, ndax ndoxum Iraq la jël wala ndoxum barab sàngam? Waaye moom lëntal na ko ndax wax na ko ba noppi mu ne ko nahnu min maa'in, ñun ci ndox lañ bàyyi ko, daal dëpp. Nga xam taxaw fa sax di ko déglu ba góor ga mën a seetantal ba xam. Góor ga taxaw fa jaaxle na waaw ndox moom war a doon. Kon noonu yi bi yonent bi delloo ci arme ba ñu toog ci ngoon googi, ca ngoonu bis boobu mu yablewaat, ñu gën a gëstu jiwaat, defaat ay gëstu ba xam lan la ñuy xam ci xibaari Quraysh. Mu yabal ñett ñu bokk ci kilifay muhaajiroon yi, muy Ali ibn Abi Talib ak Zubayr ibn al-Awwam ak Saad ibn Abi Waqaas. Ñu dem ba àgg ci ndoxum Badar, fekk fa ñaari xale yuy root di rootal waa Makka. Ñu jàpp leen indi leen ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñu leen indee dañoo fekk yonente bi di julli, waaye ña fa toogoon laaj leen ne leen yéen fu ngeen bàyyi ko? Ñu ne ñun dañuy rootal waa Quraysh, waa Quraysh ñun yónni pour ñu wutal leen ndox. Waaye mbooloo mi jàpp nañ ne xale yi dañuy fan, xëy na xale yi Abu Sufyaan lañ, te boobu seen xel génnagul ci ni rek jëgg ba Abu Sufyaan yoroon daal ci la seen xel gën a nekk ci ne xëy na moom la ñu dàq, waaye arme bi ba léegi gëmaguñ ko dëgg dëgg gëm. Ñu jàpp xale bi, xale yi sonal leen lool, dóor leen dóor yu métti métti, ba xale yi biñ amatul pexe ñu ne ñun kon Abu Sufyaan ñu yónni. Bi yonent bi sëlmalee ci julli gi yedd leen ni leen waaw yéen bu ñu leen waxee dëgg ngeen dóor leen, ñu fen leen ngeen bàyyi leen, wallaahi gone Quraysh lañ, li ñu leen jëkkoon a wax mooy dëgg ci ñoom. Daal di woo xale yi moom ci boppam laaj leen moom yonent bi ni leen waa Quraysh ana fuñ nekk? Xale yi ne ko ñu ngi ci ginnaaw beñ bii ngay seen ci catul tund. Mu ne ko ñaata lañ? Yonent bi ne xale yi ñaata lañ? Xale yi ne ko ñu bari ñu bari lañu de. Yonent bi ne leen nu ñu toll? Xale yi ne ko xamuñ ñu toll. Yonent bi ne bés bu set ñaata la ñuy rey? Mu ne ko danañ rey juróom-ñeenti gileem boole gi ñu rey fukk, diggante 10 ak juróom-ñeent. Yonent bi ne kon ñoom ci diggante 900 ak 1000 ci lañ toll. Kon mbooloo mi ci diggante 900 ak 1000 nit ci lañ toll. Daal di leen ñan ñoo ci nekk ci kilifa Quraysh? Xale yi ni Utba ak Shayba ñaari doomi Rabia ña nga ca, Abul Buxturi ibnu Hisham ma nga ca, Hakim ibnu Hisham ma nga ca, Nawfal ibnu Xuwaylid ma nga ca, Xaaris ibnu Amir ma nga ca, Tuayma ibnu Adi ma nga ca, Nadr ibnu al-Xaaris ma nga ca, Zamaa ibnu al-Aswad ma nga ca, Abu Jahl ibnu Hisham ma nga ca, Umayya ibnu Xalaf ma nga ca. Biñ tuddee ñooñu yonent bi ne nag na ngeen xam ni Makkaa ngi nii nag dagg yi ci resam la leen yónnee, maanaam ñam gën a fonk daal la leen yónnee, ñoo agsi. Léegi jullit yi daal di laxas jóge foofu ñu nekkoon ba gën a jege Badar, daal di wàcc ci xuru Badar, ci pegg bi gën a jege Madina, pegg bi jëm Madina, waaye nag dañoo sori ndox mi lool, fañ wàcc jegewut am ndox, ci suuf su kekk lañ wàcc. Ba jullit yi biñ xoolee amuñ ndox, xaw a tayel ba am na ci ñu xaw a découragé tuuti, ndax booba dañuy door a dugg ci islam, liñ ci war a jànkoonteel ci ak muñ lépp xamaguñu ko. Naka noonu it coono bi jàpp na leen bañ tàmbalee gëmmentu, waaye Yàlla wàcce leen ab taw bu bari boo xam dañoo sangu wut lu mel ni ay mbalka def ci ndox, daal di fab seen mbuus suuf si it Tàpp tàppalu ba nga xam ne buñ ciy jaar beñ bi ni mu doon méttee benn nit du ci am. Nga xam ne loolu lépp andil na leen ak cawarte, andil leen dalu xel. Loolu yi la alquran junju ni is yuxshiikumu nuaasa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum min as-samaa'i maa'an li yutahhirakum bihi wa yuzhiba ankum rijsa ash-shaytaani wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdaam. Ci suuf lan fa. Waaye taw boobu nag Yàlla daf cee def kiimaan, ndax noonu mu doon xéewal ci jullit yi, noonu la doon ab sànje ci yéefare, ndax ñoom da leen a andil lu mel ni ngiro. Dafa taw ba mu ëpp, ba mu doon ay ngiro, ba mënatuñoo avancé, ba mënatuñoo jàll. Nga xam ne kon def na ko mu doon xéewal ci ñi, waaye ab natt la ko def ca côté be. Yonente bi daal di leen di jiitu, ndax dañoo xëy dox jëm ci ndox mi gën a jege ci Badar. Ñu wàcc ci ndox ma njëkk a jot rek. Bañ fa wàccee ba toog, ku ñuy wax Xubbaab ibnul Munzir, te ku rafetoon am xel la, daal di wax yonente bi ni ko: waaw yonente bi Yàlla bi, ndax fii nga wàcc nii day wàcc waaye bu la Yàlla wàccee nga xam ne sañu nu ko jiitu, sañu ñoo deltu ginnaaw, wala xalaat la rek ak xare ak i pexe? Yonente bi ni ko xalaat képp la ak xare ak i pexe. Xubbaab ni ko kon fii du wàcc waaye fii baaxut. Ni ko liy pexe mooy nañ jàll ba ndox mu leen gën a jege ñoom yéefar ñu dal. Bu ñu fa dalee def fa suñuy kaaw, ndox yi ci ginnaaw bi yëpp ñu sakkaat ko. Boo defee bu ñu xeexee ñoom, ñun buñ maree dinañ naan, te ñoom buñ maree dañ naan. Yonte bi ne ko xalaat boobu nga xalaat mooy ñu daal di avancé dem ba ci ndox ma gën a jege yéefar ñu samp fa def seen kaaw, daal di sakk ndox yi ci des lépp xeex. Ginnaaw bu ñu wàccee foofu ci ndox moomu, Saad ibn Muaaz daal di xalaatal yonente bi ni ko teñ laa defaral fii ab néeg boo xam ne da nga fi nekk, ñu waajalal la sa war waay ba mu jekk, bu ko defee nga mu toog ci mu nekk ci sa wet, ñun ñu dem ci xare. Bu Yàlla dogalee ñu gañe noonu, loolu mooy li ñu bëggoon. Bu Yàlla dogalee la ca des nag, bu boobaa yow nga gaaw war ci sa gileem gi te dem Madina, ndax ay nit nga fa ñoo xam ne ëppuñ leen ak cofeel ci yow, te buñ xamoon ne da nga xeex duñ des gannaaw, nga mën a daal dellu Madina, ñoo ne aar la, jihaat ànd ak yow ba nga mën a taxawal li nga bëgg taxawal. Xalaat boobu Saad ibn Muaaz moo ko jox yonent bi sallam, yonent bi tagg ko, ñaanal ko aw yiw. Ñu daal di defaral yonent bi ab néeg mu nekk ci kaw aw tund, mu tiim combat bi nga xam ne bu ñuy xeex da leen di tiim. Léegi ñu tànn fukki lu toll, ñu toll tànn ab kuréel bu bokk ci waxambaane lansaar yi, Saad ibn Muaaz mu jiite ko, ñuy garde yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu garde ci koor yi. Mu ni kon lañ dale, biñ dalee nag ci guddi gi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam waajal armo bi, di dox ci béréb bi ñu war a combat, di junju, di joxañ, di wax ni fii mooy fi diw war a dee, fii mooy fi diw war a dee, incha allah, noonu la ko doon waxe. Ba mu noppee nag ba waajal ba noppi, moom dem ci wetu ak ëkk gu nekkoon foofu fanaane julli. Julli gi it dëgërlu guñ dëgërlu ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam tax na guddi googu xel mu dal lañ àndal ngir gëm guñ gëm li mu leen wax. Loolu mi ngi doonoon guddi ajuma, tolloog 17 ci weeru koor ci atum ñaareel mi ci gàddaay. Léegi waa Màkka ñoom ña nga ca fañ nekkoon, am na it ay juuyoo yu am ci seen biir. Ndax guddi googu yi nga xamante ne suba la guerre bi war a am, waa Quraysh ña nga toog ca catul xuru Badar ca wet ga féete Makka. Biñ xëyee daal di wàcc si ci xur wi, wàcc si ci xur wi, am ci ñoom ñu jóg ñëw jëm si ci mbalkam yonente bi sallallahu alayhi wasallam bëgg cee naan. Am ñu jóg bëgg leen a dogale, yonente bi ne déedéet, bàyyi leen rek, bàyyi leen rek ñu naan. Waaye gis nañu ne ku ca naan rek bis boobu dee nga. Ña ca naan ñépp rey nañu leen ca bis ba, ba mu des Hakim, te kooku ginnaaw bi dafa jëblu, rafetal ak njëblu doon jullit. Moo tax bu masaan di giñ sax, ngiñ lu ko ñor day wax ne giñ naa ci Yàlla mi ma musal ci bisu Badar ne nangam nangam. Moom Hakim moom bi Quraysh demee ba dal, waa arme bu Madina bi mu yent ni ak ñoom ànd dal. Léegi ñu yónni ku ñuy wax Umayr ibn Wahb al-Jumahi ni ko mu gëstu arme bu Madina bi ba xam nañ toll. Waaye daf leen a wër, dafa ñëw wër leen ak fasam, daal di delsi ni ci 300 la ñuy toll, yu ëpp tuuti mbaam manqué tuuti. Sëñ bi xalaat bu rafet la yoroon yoo xam ne dafa xaw a dafa wër arme bi rek dikk ne 300 yu ëpp tuuti mbaam manqué tuuti ci la ñuy toll. Daal ni waaye xaar leen ma xool ba xam ndax am na ñeneen ñu des gannaaw ñoo xam ne dañ leen a dencam déet.
Daal di wër ci xur wi, dama dem ba sori, daal di dëppaat, daal di gisuma kenn. Waaye nag ñu ne mun leen musiba yu yenu ay dee laa gis, musiba yu yenu ay dee, ndax gileemi Yasriba yi jëmmi deegu set wecc lañ yan, ndax ay nit lañ ñoo xam ne amuñ benn kaaraange, amuñ benn wéeruwaay bu dul seen i jas. Te wóor na ma ne bala ngeen a rey kenn ci ñoom daañu rey kenn ci yéen, te seen mbooloo mii buñ ko jeexalee ab dund bu baax dootu leen ko amati ci àdduna. Bu ngeen yeboo nag teylu te xalaat, na ngeen ci def ay xalaat. Moom bi ñu jël seen xalaat boobu jox leen foofu nag am ñu jóg daal di contre Abu Jahl ni nag léegi lii yaa nu ci indi, waaye dañoo ko dëpp ndax nangam nangam. Léegi mu doon coow lu dox ci seen diggante. Léegi nag bi loolu jàllee, armub yonente bi ak armub Abu Jahlin dem nañu ba séenante nag léegi ci biir xuru Badar. Ñu séenante, yonente bi daal di wax ni Yàlla de ñii Xuraysin lañu, nit ñi di ñëw di siikaréew ak di rëy rëylu ak di ndam, di la weddi, di weddi sab yonent. Yàlla maa ngi sàkku ci yow ndimbal la nga ma digoon nga teewalal ma ko. Yàlla na nga leen alak ñoom ñëpp ci subatel. Yonent bi ñaanee ñaan googu, Abu Jahl daal di jóg moom itam ñaan ni Yàlla kii de moo fi gën a dagg, moo fi dàq dagg dog ak mbokk, moo nu andi nit loo xam ne xamuñu ko, Yàlla na nga ko alak ci subatel. Daal di ñaan ñaan googu moom itam daal di Yàlla ku la ci gënal ci ñun ñaar ci ñaari kuréel yi rek Yàlla na nga ko dimbale tey jii. Ci ñaari istiftaax yooyu ci la Yàlla wàcce ayab alquran ni in tastaftihu faqad jaakumul fathu wa in tantahu fa huwa xayrun lakum wa in ta'udu na'ud wa lan tughniya ankum fi'atukum shay'an walaw kasurat wa anna Allaha ma'al mu'minin. Ñaari istiftaax yooyu ci la Yàlla wàccee aaya boobu. Kon ñu waajal xare bi mbooloom jullit yëpp daje di waaj a xare la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jóg di defar sàppe yi, di ko jubbanti. Bu muy jubbanti sàppe yi, mbir mu yéeme am na, ndax mi ngi yoroon mu xaw a génn tuuti, génn sàppe si, yonente bi rukku ko ci bant bi mu yoroon, rukku ko ci biir bi, ni ko yemal, yemool, def ni ko defarul. Sawaat ni ko gaañ nga ma yow, gaañ nga ma da yonente bi, te nag fokk mu fayu. Yonente bi daal di ñari biiram ci saa si ni ko fayul, mu daal di ñëw lëng yonente bi daal di fóon biir bi. Yonente bi ne ko ana lu la xel ci lii? Mu ne ko damaa gis ni ñu ngi nii taxaw ci buntu dee, ma bëgg su may dee sama yaram mujj laal sa yaram. Loolu moo laaj. Yonente bi daal koy ñaanal aw yiw, wax ko lu rafet. Bi yonente bi yemalee sàpp yi ba noppi nag la leen digal ni leen nag bu leen jëkk a song, te du maa leen ko digal. Yéen leen li ma leen digal song bu leen ko digal. Ñoom bu ñu leen songee na ngeen fettanteeg ñoom, na ngeen jël fett yi jëfandikoo ko. Bu leen bocc seen i jaasi yi te dañoo accès doole ba accès ci seen kaw ba noppi. Bi mu leen tëralee plan de guerre boobu nag daal di delluwaat ca néeg bañ ko defaraloon ngir tiim combat bi mook Aboubacar ñu nekk foofu. Dañ demee ba ca néeg ba, yonente bi xool gis ni mbooloo mi mu àndal 300 rek la ñu ak dara. Mu xool waa Quraysh gis ne mat nañu 1000 nit. Daal di jublu xibla, daal di ñaan ne Yàlla, Yàlla nag ma teewalal la nga ma digoon. Yàlla mbooloo mii de boo leen alagee kenn dootu la jaamu ci kaw suuf abadan. Di continuer di sàkku ak xetliku ci Yàlla, di ko ñaan ba làmbaay gi mu làmbaay woon dafa mujj wadd, dafa mujj wadd. Abubakar ñëw jàpp ci loxol yonente bi ni ko doy na nag, lëjal nga, sonal nga sa borom. Bokk na ci aaya yi wàcc di wax xetliku googu yonente bi doon xetliku, muy iz tastaxiisuuna rabbakum fastajaaba lakum anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdafin. Yonente bi aaya boobu wàccee mu daal di génn ci arish bi, te mooy néeg bi ñu ko liggéeyaloon, sawar ba mel ni kuy tëb, sol mbubbum koŋ di wax ni sa yuhzamul jam'u wa yuwalluuna dubur, des ngeen dàq te dinañ wane ginnaaw, bali saatu maw'iduhum wa saatu adha wa amar. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ci biir armo bi. Kon xeex bi fi mu jëkk tàmbalee, ku ñuy wax al Aswad Ibnu Abdil Asad al Maxzumi yi, te fekk waaju soxat la woon gu ñaaw jikko, moo génn ni fa waat naa ci Yàlla ne danaa naan ci seen dég bi mbaama màbb ko mbaama dee. Ba mu génnee Hamza Ibnu Abdul Muttalib dogale ko. Bi ñu dajee Hamza dóor ko jaasi mu dagg tànk bi, mu sànni deret ak siwul ci mbalka mi, dafa daanu waaye dafa dal di diri ko ba àgg ci mbalka mi ngir lim waatoon ne duma ci naan rek. Waaye foofu la ko am sa fekkaat ak beneen dóor ba foofu la yem, muy ki njëkk rey kon ci xare boobu. Loolu moo taal sawaraw xare bi. Léegi ñetti waxambaane jóg ci gawari Quraysh Ñoom ñett ñun ñëpp nag ci benn famille lañ bokk, muy Utba ak mbokkam Shayba, te ñooy ñaari doomi Rabia, ak ku ñuy wax Walid di doomi Utba moom yi. Ñoom ñoo génn ci sàppe si daal di taxaw sàkku ku léewtoo ñoom. Biñ sàkkoo ku léewtoo, ñetti waxambaane yu bokk ci lansaar yi génn, te mooy Awf ak Muawas ak Abdullahi ibnu Rawaha. Bu ñett ñooñu génnee, ñu ne leen yéene ñan? Ñu ne ñun de ab kuréel lañu bu bokk ci lansaar yi. Ñu ne leen yéen ay nawle yu baax ngeen, waaye nag aajo woowunu leen. Ñun suñu doomi baay yee dëkk Màkka lañ soxla, suñu mbokk yee dëkk Màkka lañ soxla ñu génn. Am ku woote ne Muhammad génneel nu suñuy noon, génneel nu suñuy nawle ci sa waa kër. Yonent bi daal di ne Ubayda ibnul Haaris jógal, Hamza ibn Abdul Muttalib jógal, Ali ibn Abi Talib jógal, daal di ñett ñu jóg leen, ñoom ñett ñu jóg. Bañ jógee ba taxaw jàkkaarloog ñoom, ñooñu ne leen yéene ñan? Ñu tudd leen ni leen ñu nañu ñun ñii la. Ñu ne waaw kay, yéen suñuy nawle ngeen yu tedd. Léegi Ubayda moo lewtoo ak ka ñuy wax Utba ibn Rabia, te Ubayda moom moo leen magoon ñoom ñëpp. Hamza lewtoo ak ka ñuy wax Shayba, Ali ibn Abi Talib lewtoo ak ka ñuy wax al Walid. Waaye Hamza ak Ali moom biñ ñaar ñu lewtool dañ leen rey na mu gën a gaaw. Ubayda moo kam doon lewtool, kenn ku ne dafa dóor sa morom jeesi, kenn ku ne blessé sa morom. Bi kenn ku ne blessé sa morom, léegi Ali ibn Abi Talib ak Hamza daal di wadd dal ci kaw Utba rey ko, daal di jël Ubayda seen ànd boobu daal koy gàddu yóbbu. Waaye bi ñu ko yóbbu rek fekk na tànk ba dagg na. Ba ginnaaw bu xare Badar jeexee 4 fan lañ ci teg mu faatu. Bi ñuy ñibbi Madina ci yoon wi la faatoo moom Ubayda moom. Mu mel ni kon njëlbeenu léewtoo gi moom neexut ci yéefar, ndax ñett ñu bokk ci seeni tànneef daal dinañuy dee. Loolu nag indil leen mer ak naqar nag, ñu daal di songu jullit yi ak doole nag, daal di agsi ak doole. Waaye jullit yi ñoom ginnaaw bu léewtoo bi amee, li leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni leen bu ñu leen song, bu leen song te waxuma leen ko, bu ñu leen songee it na ngeen leen défendre ci ay fet. Léegi ñu taxaw taxawaayu di défendre seen bopp, waaye dëgg-dëgg xeex sax defuñ ko. Léegi di défendre seen bopp di wax ahad ahad. Bi mu tàngee ba tàng la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ay ndigalam, daal ni takk leen nag, daal ni takk leen, daal leen di soññ ci xeex bi, ni leen giñ naa ci Yàlla mi sama bakkan nekk ci loxoom ni tey jii ku xeex ak ñoom bañ rey ko mu ànd ak muñ ak di sàkku yoon te wane wut gannaaw benn yoon rek, Yàlla dina ko tàbbal. Ku ñuy wax Umayr ibnu Hammam mi ngi yoroon ay tàndarma yum doon lekk, waaye dañu est-ce que du ndiga wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, dañu est-ce que ndax sama diggante ak dugg àjjana dara lu ñuy rey ma rek, daal di sànni doomi tàndarma yi, daal di jël jeesam dem di xeex ba ñu rey ko. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ndigalul song pour fayu cong mi yëfari doon song, dafa fekk ñee song nañu ba tàmbalee découragé, ñii ñoom jël njël mu yees. Njël mu yees moom ñu jël dafa mel ni plan bu xereñ la ci ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doxale, ndax ñii dañ doon défendre ba ñee sonn. Bi ñu sonnee mu joxe ndigal, bi mu joxe ndigal ñokkate gu ñu ñàkkandi ko ak yees gi ñu yees tax na ñële seeni dogu di daal di manqué, mu andi leen ak tooy. Noonu lañ songi cong mu tar, di xotti sàppe si, di rey. Yonent bi sal li leen gën a dolli cawar mooy Yonent bi sallam wàcc dugg ci biir sol mbubbum koŋ di wax ne say samul jam wa yuwalluuna dubur, ndax bi mu tàngee ba tàng dafa dugg ci biir xeex bi moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ali ibn Abi Talib mi ngi wax ni gis naa Yonent bi ci jamono bisu Badar day moonu gën a jege noonu yi ñun ñëpp it moonu gën a tar ab xeex. Bi yëf yi tàngee ba tàng, Yonent bi tibbu ay doj yu ndaw jàkkaarloo waa Quraysh, daal di ne saahatil wujuh, daal di leen koy sànni, daal di digal saxaaba yi ni leen dal leen ci seen kaw, ñu daal di jóg xeex xeex bu metti. Malaayika yi wàcc gañe leen, ku ñuy wax Saad wàcc dimbale leen, ku ñuy wax sa riwaay Ibnu Saad jële na ci Akrama mu wax ne daanañu gis sax bopp bu wadd te duñ xam lu ko daaneel, danañ gis nit ku jekk-jekk ab loxoom dagg te duñ xam lu ko dagg. Foofu fii malaayika yi wàccee dimbale jullit yi ak doole nag, fa la Iblis moom daal di arrière, te booba mi ngi yoroon jëmmi Suraqa ibnu Malik ibnu Jaasham al Mudliji, comme ni ma ko waxee woon ci njëlbéen ga. Bi mu gisee li malaayika yi def ci yéefar yi, mu daal di wëlbatiku bëgg a daw. Ku ñuy wax Xaaris ibnu Hisaam téye ko, jàppee ko Suraaxa ni ko waaw ana foo jëm, mu daal di koy dóor ab direct ci dënd bi mu jaaxal, mu daal di génn daw ni leen man gis naa lu ngeen gis, mooy inni ara ma la tarawna inni axaafu llaha inni axaafu llaha wallahu shadidul iqaab, daal di daw dem tàbbi ci géej gi dem.
Léegi nag foofu yi la Quraysh tàmbalee yëg ak manqué ci seen bopp nag. Ñenn ñi tàmbali di daw, ñenn ñi tàmbali di arrière, jullit yi di leen topp, di jàpp ñenn ñi, di rey ñenn ñi, ba ni ñu leen gañee nganaay lu leer loo xamante ne kenn taxawutu fa. Abu Jahl nag ci biir loolu mi ngi doon soññee di wax ni na ngeen góorgóorlu, lii Suraaxa daw dem bu mu leen dàq, bu mu leen ragalloo, ndax Suraaxa dafa amoon rendiw ak Muhammad képp. Giñ naa ci Laata ak Uzza ni duñ dellu mukk te duñ leen lëkkale ci ay buum yóbbu leen. Waaye loolu bi mu ko waxee it diir bu gàtt la ñaari waxambaane yu bokk ci lansaar yi, ku ñuy wax Muhaas ibnu Umayr ibnu Jamuh ak Muawas ibnu Afra, jëkkante Abu Jahlin dóor ko ay jaasi ba rey ko. Biñ ko reyee daw jëkkante dem ci Yonent bi ne ko rey nañ Abu Jahl. Yonent bi ni leen kan ci yéene ko rey? Ñoom ñaar ñëpp ku ne ni maa ko rey. Yonent bi ndax fomp ngeen seen i jaasi yi? Ñu ne ko déedéet. Mu xool jaasi yi gis ñaar yëpp tax deret, mu leen yéen ñaar ñëpp a ko rey. Loolu mooy ni ñu reyee Abu Jahl ibnu Hisam. Riwaayat Ibnu Ishaq wax na ni Muhaas moom yi bi mu dóoree Abu Jahl ba dagg tànk bi, fekk na Akrama ibnu Abi Jahl ñu ngi toppoon ci ginnaaw Abu Jahl, dafa daal di dóor Muhaas moomu ab jaasi moom itam ba dagg ab loxoom. Léegi ka ñuy wax Muhawas ñëw dolli Abu Jahl bu gën koo jàkkale ba jàpp ni dee na, mu bàyyi ko fa. Ba mu ko fa bàyyee nag mu des tuuti ci ab dund, wax nañ ni bi xare bi jeexee la yonente bi ni kan moo may xool Abu Jahl ba xam nu mu def. Nee na mbooloo tasaaroo ci biir xur wi di seet Abu Jahl ba Ibnu Mas'ud moo ko fekk mu tëdd, te booba mi ngi ci mujjub dundam, mu waxante moom ay kaddu daal di dagg bopp ba andil ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee ni yonente bi bopp Abu Jahl na ngi nii. Yonente bi ni allahu allazi la ilaha illa huwa, wax ko ñett yoon, daal ni alhamdulillahi alladi sadaqa wa'dahu wa nasara abdahu wa hazama al ahsaba wahdahu. Sant naa Yàlla mi nga xam ni dëggalal nañu ab daalam, dimbale na ab jaamam, dàq kuréel bi te moom képp moo leen dàq. Daal ni ko nañ dem nga won ma ko, daal di ànd ak moom ba mu won ko Abu Jahl. Ba mu ñëwee ni kii day mooy firawnam xeet wi, mooy firawnam sama xeet wi. Noonu nii kon la xare Badar jeexe ci ngañaay lu wóor lu jullit ji gañe yéefar yi ak ci ndimbalul Yàlla. Xare Badar boobu nag ñi ci faatu ci ay jullit 14 nit lay toll. Ci mu am na ci juróom benn ñu bokk ci muhaajiroon yi, am ci juróom ñett ñu bokk ci lansaar yi. Ñi nga xam ne ñooy yéefari Màkka yi nag ñoom pertement yu mag a mag a mag fekk na leen ci, ndax rey nañu ci ñoom 70, jàpp ci ñoom 70, te ñooñu ñëpp ca kilifa yi lañ bokk. Bi xare bi jeexee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw ba tiim leen, ni leen ndaw ndaw mbokk yu bon ci seen yonent, yéen day weddi ngeen ma, nit ñi dëggal ma, ngeen seetaan ma, nit ñi jàppale ma, ngeen génnee ma, nit ñi fat ma. Daan leen jël leen diri leen yóbbu ca bën yële, mooy ay teen yoo xamante ne teen yu yàqu la, mu joxe ndigal ci ñu diri leen yóbbu leen. Mu des fa nag ca xur woowee moom yonent bi des na fa lu mat ñetti fan ñetti guddi. Bi mu demee ba ca bisu ñetteel ba la digle ni kon nañ ma takkal sama naaga, ñu takkal ko raxlaam, daal di ko koy tegal, mu daal di war. Saxaaba yi topp ci gannaawam, mu ñëw ba tiim leen ca bënn yañ nekk, daal di leen di woo ci seeni tur: Abu Jahlin ibnu Hisham, Utba ibnu Rabia, yow Shayba ibnu Rabia, yow diw doomi diw, ndax la leen Yàlla dayloon gis ngeen ko, nun dayloon Yàlla dayloon gis nañ ko. Noonu la waxee ak ñoom: inna wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan. Bi leen waxee loolu, Omar ni ko ah waaw yonente bi, ñii nga xam ne dee nañ bu medd bu yàgg ngay wax ak ñoom. Yonente bi ni ko gënu leen leen a dégg lii ma leen di wax, waaye dañoo mënta tontu. Lii ma leen di wax gënu leen leen ko dégg, waaye dañoo mënta tontu. Ci nga ñaay loolu ci la Alquran wàccee aayab ni walaqad nasarakum allahu bi badrin wa antum azilla. Aaya boobu ci nga ñaay loolu la ko Yàlla wax. Noonu nag la xibaar bi àgge Màkka, ndax yéefar yi bi ñuy dem demuñu ci ak nos, dañoo tasaaroo ci biir xur daal di dugg Màkka, xamuñu nan la ñuy tàbbi Màkka ngir kers. Ibnu Isxaqa nee na ka jëkk dugg Màkka andil leen musiba moomu mooy ku ñuy wax Al-Haysamaan Ibnu Abdillah Al-Xusaa'i. Dafa agsi ñu ne ko lu nekk ci sa ginnaaw, mu leen rey nañ Xutba, rey nañ Sayba, rey nañ Amru ibnu Hisaam, rey nañ Umayya ibnu Xalaf, daal di tudd mboolem kilifa Quraysh ñu leen ñëpp rey nañ.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom yabal Abdullahi Ibnu Rawaha ak Zayd Ibnu Haarisa ñu dem Madina ngir bégali leen ci ngañaay la ko Yàlla defal. Te fekk booba yahud yi ak naafiq yëpp siiwal nañ ci biir Madina ni rey nañ Muhammad, ba ñenn ñi jàq, ñenn ñi am ci tànge. Bi ñaari ndaw yooyu agsee nag, jullit yëpp wër leen ngir bëgg a déglu xibaar bi ci ñoom, ñu leeral leen ngañaay li leen Yàlla defal. Ñoom ñëpp ñu daal di bég, mbégte ak taar daj kapp Madina, coow li daj kapp ci wàlli Madina yi, ñuy tagg, ñuy wax allahu akbar, ñu naan laa ilaha illallah. Kilifa yi jullit yi daal di jóg jaar ci yoonu Badar ngir daje jeeg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bëgg ko ndokkeel ci ngañaay li ko Yàlla defal. Usaama nee na xibaar bi ñun bi muy agsi ci ñun dafa tasante fekk ñu denc doomi yonante bi ji ñuy wax Ruqayya. Ruqayya doomi yonante bi ji Seydina Usmaan yoroon dafa fekkoon mu wéradi. Yonante bi bàyyi woon fa Usaama ak Usmaan ni leen yéen wattu leen ko te di ko toppatoo. Wax na ne biñ ko dencee, bi mu noppaloo bañ denc ko ba noppi la xibaar boobu agsi ci ñun. Kon noonu la ngañaay li demee ci waa Makka, noonu la demee it ci waa Madina.